Téléspectateurs yi, internetu OTV, téléspectateur OTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am mbégte, contentement ñëw dalalaat leen tey ci seen beneen numéro Haute Tendance. Tey nag Haute Tendance dafa ñëw ba Pikine, macha Allah, tarkalla nag, dëgg neexul. Ku ne xam na ne Pikine, macha Allah, dañoo mën a sañse, dañoo xam lu baax, dañoo xam lu rafet. Tey ñëw ñu ñëw fii Pikine ci Rasoul Boutique, ñu ñëw fekk fii Ousmane Ndiaye. Ousmane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di am mbégte, contentement dalal la ci seen numéro Haute Tendance. Ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum soxna Khady, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mbokku jullit, di ziar ñëpp, rawatina suñu yaay, suñu xarit muy mère Sala, koo xamante ne daa baax ci ñun, sos ci ñun rek vraiment. En fait tissu bu wàcc daal, en tout cas daal moo ngi ci def jéegoom aussi, di góorgóorlu saa su ne. Vraiment ñu ci son trop aussi. En fait ñuy jéglu bu baax a baax nag en fait ci tardement bi, parce que lii waroon nañ koy yàgg a def, mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Mais soxna Khady, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. En fait ñoo ngi lay dalal bu baax nag.
Maa leen gën a kontaan. Ousmane, ñu am mbégte nag tey dalal la, nga nekk suñu invité ci suñu numéro Haute Tendance. Bu ñu bëggoon xam réellement kan mooy Ousmane Ndiaye.
Ousmane, non, en fait Ousmane nag c'est un tout simple Ousmane, parce que en fait boo amee tur no Yàllaa ko dogal. En fait dañuy jaay tissu haute qualité. Vraiment Pikine ñëpp xam nañ kan mooy Ousmane. Koo fi laajte tali bu bees, en général dañ lay ne Ousmane Ndiaye Rasoul Boutique laay laaj. Maanaam ci qualité bi daal, en même temps daal qualité mooy jaay boppam quoi. C'est l'expérience qui fait la différence.
Dégg loolu. Ci noonu laa jógee nag laaj la, Ousmane, nan nga def ba dugg ci njaayum tissu bi réellement?
Njaayum tissu de, xanaa jéem a góorgóorlu rek, taqale rek, parce que aussi sama yaay mère Sala bàyyiwuma benn yoon. Chaque jour muy jéem a voyager Dubaï, Chine, Inde pour wut ay tissu qualité. En général daal saa su ne daal ku dugg fii daal xam naa ne di nga jënd bu soobee suñu borom, parce que ay tissus yu nice la ñuy jaay, en même temps qualité aussi, parce que da cee am solo waaw.
Maanaam yow ci da nga tëb tëb rek dugg ci njaayum tissu, wala da nga ramper ba yegg si fii, da nga doon xoslu di def marchand ambulant wala?
En même temps nag xanaa sant suñu borom bu baax, parce que en fait avant may ñëw Pikine jaar naa HLM, def naa fa presque un certain temps, jaay naa fa tissu, jaay naa fépp. Mais ki ma dimbale bu baax a baax, xam naa sama yaay la, sama maman adoré mooy Sala Ñing. Vraiment bi ma ñëwee Pikine ba tey daal xam naa ne qualité yi may gis fii daal du ma ko gis HLM. Ay qualité yu nice laay gis, ay qualité yu doy waar daal, waaw.
Turu Ousmane, turu Rasoul Boutique fan la jógee?
Rasoul Boutique xanaa sang-sang yi rek, muy Seydina Mohamed, koo xamante ne vraiment xëy na lu ko waay sant rek xeeb na ko. Noonu rek la fa demee, ñu jël boutique bi tuddee ko Rasoul Boutique. Aussi duppee ko Rasoul Boutique, c'est Princesse Mbaye sax en même temps. Parce que yaa naa yaakaar naa doomu mère daal, en tout cas muy suñu jigéen, suñu lépp daal mooy Princesse Mbaye. Moo tax aussi ñu jël turu bi def ko Rasoul Boutique, c'est Princesse Mbaye, waaw.
Ku ne xam na ne nag place yombul, tarkaala, dëgg neexul nag, rawatina nag fii si Pikine. Fii si Pikine nga ñëw am fi place bu yaatu, macha Allah, place boobu boo xam ne taaru na. Nan nga def ba taxawal sa boutique fii ci marché Pikine?
Xanaa sant ko tëdd ki rek, vraiment di góorgóorlu saa su ne nag, parce que kenn mënul, suñu borom rek ay dogal. Waaw, xëy na boo sababloo tuuti suñu borom da lay dimbale. En fait que xëy na mère bi nag bàyyiwul benn yoon, muy maman Sala. Yaakaar naa chaque jour mu ngi en voyage, mënu fi toog une semaine, 2 semaines. Saa yu toogee une semaine rek dem na Dubaï wala Chine wala Inde, indi yu baax. Ñun itam ñuy tànn qualité yoo xamante ne ay qualité yu doy waar, parce que tissu mën nga kaa jënd mu doon tissu yoo xamante ne du genre qualité, mais ay tissu yu qualité la ñuy jënd, ay tissu yu mucc ayib daal. Waaw, ñu ci sant bu baax nag vraiment.
Ousmane mooy faral di jëndali boppam tissu wala dafay importer wala da ngay yóbbante? Ku ne xam ne ne dem beeg dikk bi yombatul. Nan ngay def bay am tout le temps ay qualité yu bees, ay nouveauté tout le temps pour say clientèle di leen satisfaire?
Xanaa nag comme li ma lay faral di wax rek, toute répétition devient fade. Mais suñu mère, suñu maman mooy tukki saa su ne nag, mënul am 10 jours wala 15 jours sax su tukkiwul. Bu tukkiwee ay qualité yu doy waar lay indi yoo xamante ne exemple amul ci marché bi, foo ko wër ci Pikine mënu fay am ay design yu amul fenn nag.
Moom yéen dëkk lay faral di dem di jëlee, fa lay jëlee?
Day dem Dubaï, day dem Chine, day dem Inde. En tout cas daal qualité bi fu mu baaxee rek moom jaar na fa.
Yan tissu ñooy jógee Inde?
Yooyu tissu yooyu jógee Inde, comme tissu yi ça varie nag, parce que mën ngaa jël comme genre yi nii nga waaw nga ne Inde lay jóge, ay tissu yu doy waar, waaw, ay tissu yu rafet daal, macha paillette bi, genre paillette, til paillette aussi, en même temps que tissu bi moo topp ci njole gi, tissu bu rafet la aussi, ay bouquet yu rafet. Njole, njole, xam na am na tissu njole, n'est-ce pas?
Ban mooy tissu Ndiolé?
Bii nii, vert Sénégal boobu. Waaw, ay tissu yu doy waay, ay jipir yoo xamante ne amul fen, macha Allah. Ay qualité am daal, xam naa ne amul ci marché bi daal, ñun ñoo ko moom.
Mais tissu yan tissu lu tax nag waa Sénégal taamu say qualité tissu?
Xanaa simplicité rek, mbaax rek, parce que nit ki moom kenn mënu koo nax ci li mu bëgg. Parce que bu fekkee ne exemple gis nañ ci yow loo xamante ne doy na leen, chaque jour dañuy ñëw.
Waaw, damay dégg nag, damay naan, damay dégg ñu naan ma Pikine, macha Allah, boo bëggee sañse bu classe, boo bëggee sañse bu rare, sañse bu am punch, demal ba Pikine. Boo ñëwee Pikine, macha Allah, di nga fa fekk tissu de qualité, di nga fa fekk tissu yu raffiné. Looloo tax Sénégalais yi jox la ko.
En fait nag, vraiment sant nañ foofu bu baax nag. Aussi plus particulièrement sama grand bi ma nekkal, koo xamante ne bàyyiwuma benn yoon, muy sama frère Got. Chaque jour ñoo fii ne, man ak moom. En fait aussi maire bi lu muy dugal daf ñuy won ndax genre yi neex na leen ba pare. Bu fekkee ne ñun jël nañ accord, après mu indi boobu genre yooyu. En fait aussi ak qualité yoo xamante ne ay qualité yu doy waar la daal.
Est-ce que Ousmane dafay jaay en gros?
Ousmane, waaw, Ousmane day jaay en gros. Vraiment, li may jaay en gros sax bëri na moom. Parce que damay jaay ñoo xamante ne exemple Thiès la ñuy jógee, Mbour, Louga, Ndar. Client yu bëri daal dama leen di jaay en gros moom.
Ousmane, tissu xew rek ngay jaay wala?
Non, en même temps damay jaay tissu sañse, comme booy dem baptême wala ngente, affaire yooyu, wala booy dem mariage. Am na fi tissu yu doy waar laal daal jaay.
Comme ay tissu léger.
Waaw.
Yii nii, yii mën nga ko sol dem wuy ji.
Waaw, tissu yu rafet daal en tout cas.
Mën nga ko sol dem xew, mën nga ko sol dem
Lu fi waay bëgg daal, bu ñëwee fii, incha Allah dina ko am bu soobee suñu borom.
Ay tissu yoo xam ne nit yi mën nga ko sol wuy ji, mën nga ko sol dem xew, wala da ngay def ay tissu góor wala?
Non, tissu góor nag en fait jaayuma ko nag. Man tissu xew, tissu jigéen rek laay jaay. Ay tissu yoo xamante ne mën nga kaa sol dem mariage wala yeneen ak yeneen. N'importe quel genre daal, boo ñëwee fii moom, incha Allah di nga ko am bu soobee suñu borom.
Léegi yow, ñi nga xam ne moom ngay jaay en gros, tey ki nga xam ne dafay taaba taaba ñëw ne gis bëgg gis sa bitig bi, gis tissu yi, macha Allah, nan nga koy wax ne nan nga ko bu ñëwee, nan nga koy faciliter ba jaay ko en gros?
Xanaa ma discuter ak moom rek, yombal ko ko, parce que loo fi gis rek dañ ko koy yombal. Defal ko prix en gros, prix boo xamante ne day xaw a tane ci moom, xeewale aussi. Jaay ko lu yomb, mu dem aussi amaat ci dara. Parce que affaire bi noonu lay doxe, da ngay mos fii, après sa morom mos fii. Mais ñun daal xam naa ne lu ñuy jaay moom ay qualité yu rafet la, aussi ay qualité yu am classe la. Waaw, te xam naa ne ku ko jaayatit aussi di nga ci génn, loolu moom leer na client yi.
Ci noonu nag laay jógee laaj la, Ousmane, nan ngay def réellement ba gérer, satisfaire réellement say clientèle, ba ku fi dugg daal di kontaan, daal di bég, daal di am mbégte ba jënd li muy jënd ba pare, bu demee ak tey xolam neex?
Xam nga ne ñëpp yemuñu jikko nag. Kenn ku ne day dikke nii, client bi day dikke ne, kee dikke ne. Mais da ngay jéem a masla ak ñoom, xam ne yow yaa bëgg. Il faut yow nga jéem a imposer pour jaay leen, ndaxte nit ki day yor lu tuuti ci ab poosam. Bu ñëwee da ngay négocier ak moom, soit nga digal ko ne jëndal soie Paris boole ko découpage, wala nga digal ko ne jëndal benn mètre tissu boole ko soie Paris, day rafet. Won ko ay modèles yoo xamante ne ay modèles yu doy waar. Bu ko defee mu jéem a influencé wu, même bu fekkee ne narul woon jënd sax day jënd.
Maanaam bu kii da ngay naxtaan.
Naxtaan ak moom.
Ci say biir waxtaan, say clientèle bu ñëwee da ngay kaf ak ñoom, foo ak ñoom, reetaan ak ñoom, naxtaan leen.
Waaw.
Proposer leen.
Waaw, loolu daal lay def fii moom. Rasoul Boutique moom, lépp lu waay fi bëgg ma am rek, amul problème quoi, dañ ko gérer. N'importe quel client nag mën na fee ñëw, mais ñun dañuy essayer gérer ak moom quoi pour mu jaal. Parce que buñ ko jaayee aussi suñu mbégte la, te ku la koo jaay aussi, bu fekkee ne tissu bu normal nga koy jaay aussi, tissu bu qualité nga koy jaay, bu demee moroomam la koy woon, moroomam moom moo lay woo téléphone, après ngeen yow nga jaayaat ko. Noonu la ngay def ba am client, parce que fii Pikine moom client rek moo fiy dox nag.
Dëgg la. Waaw, dañuy faral di naan banlieue Pikine dañoo bëgg ay solo bu xew xumb, mais tissu yi ma gis fii, macha Allah, tissu yi raffiné laa fi gis. Par exemple ñu ngi gis chameau baa ngi nii. Xam nga lii c'est des tissus raffinés, wax dëgg Yàlla, tarkalla nag. lii xumbul.
Tissu moom Yëpp a doy waar.
Mun nga ko sol, xoolal bleu bic bi.
Bleu bic bi.
Ah, chameau corail.
Sama corail bi.
Rose fuchsia.
Rose fuchsia, bleu baxa bi.
Baxaa ngi noonu.
Waaw, rose bi ak vert menthe Ak doore bi lépp rafet.
bi. Ñu gis nag Bleu bic daj dëkk baa ngi nii. Temps yi nga xam ne macha Allah, tarkalla, xale yi dañoo jël bleu.
Bii jipir moom moo xaw a doy waar quoi, jipir bu sañse la quoi.
Jipir pailleté la.
Jipir paillette la, waaw.
Jipir pailleté.
Aussi en même temps que modèle bu bees la.
Macha Allah.
Modèle bu bees la, yaakaar naa 2 jours la fi def.
May ma nit bi ci jipir pailleté bi. Nit baa ngi nii, macha Allah.
Lii moom ay tissu yu doy waar.
Xam ne lii tissu qualité la.
Waaw.
Tissu bu raffiné la, mun nga ko sol boo amee xew, mun nga ko sol booy wuy ji, mun nga ko sol, macha Allah. Te xale yi nag dañoo am classe.
Waaw, fii moom Fii moom lu fi waay bëgg moom, incha Allah.
Dañoo am classe, bëgg lu baax. Mën a sañse. Mais Ousmane, est-ce que bu client ñëwee da nga koy indi choix boppam tey ne man tey Tissu laa bëgg. Bu ñëwee ci boutique fii ci Rassoul Boutique, da nga koy bàyyi mu def choix wala yow da nga koy xool daal di koy proposer quelque chose?
En même temps, en fait nag, client bu fi dikkee moom xamul lu mu bëgg. En général dañ koy influencer ci benn affaire, soit ñu won ko ay modèle mu xool, soit aussi ñu essayer de gérer ak moom ba jaay ko del. En tout cas daal, satisfaire client bi daal moo ñu tax fay toog. Vraiment client bi kontaan, ñu kontaan ci, après muy jeex, waaw.
Mais xam nga tey nit mën na jóge këram ne man paillette laa ba décidé jënd. Mu ñëw ba fii, nga orienté ko, dévier ko, daal di ne ko pourquoi, pour que ban milieu nga dem, lu tax nga bëgg a jënd paillette, jëndal tissu bi wala jëndal lii. Conseil boobu da nga koy bàyyi moom mu def choix wam bi mu ñëwee kase, wala yow da nga koy orienté, poussé ko, suscité ko pour mu jël yeneen couleur?
Ñun ñoo koy pousser ci envers que ab qualité bu ñuy jaay, parce que client mën naa jóge këram def choix ba pare, mais bu ñëwee fii, buñ ko wonee suñu modèle, mu gis suñu client aussi day xaw a méngoog lu mu bëgg, parce que en fait que nit ki da nga koy jéem a influencer ci li ngay jaay, parce que boo ko bàyyee aussi mu wër, mën naa wër ba ngoon te du am li mu bëgg. Mais da yaa koy jéem a motiver pour mu jënd say tissu, parce que ñun suñu tissu moom xam naa ne qualité bu mucc ayib la. Loolu moom leer na.
Dëgg la. Façon tissu bii nii, lii moo tudd nan?
Bii moom mooy til jëppir la rek, en même temps que til la, waaw, mais til paillette la aussi, mën nañ ko wax til paillette comme til jëppir la aussi. Mo design yi bokkul daal, benn bu doo boo ci gis daal ak beneen design am. Bari na ay design, bari na ay qualité, waaw. Mais fii moom xam naa ne moom fii la qualité yem moom, ndaxte ay design yu rafet la ñuy jaay vraiment.
Macha Allah nag, ñu gis ne say tissu raffiné na, say tissu tendance na, say tissu soft na. Ousmane, réellement lan mooy tendance?
Tendance moo nam comme ni ma koy jàngatee daal, xam naa ne mooy lu xew ci jamono, comme loo xamante ne exemple ñëpp soxla nañ ko, parce que en fait en matière de tissu moom mën ngaa gis bii wàcc tey, suba beneen wàcc. Te Sénégalais plus particulièrement liy xew rek la xam, loolu lay wooyee tendance. Comme exemple mën ngaa jël jipir bi ne jipir bi tendance la instant yi nii, parce que ñi ko solagul bëriwuñ.
Dëgg la.
Mais exemple boo ci amee ñaari modèle wala ñetti modèle.
Dakar fu ne dugg naa fa, waaye bii nag jupir pailleté bi moom vraiment tarkalla, maa ngi koy doog a gis fii ci Pikine daal. Arrivage bi wàcc, macha Allah, mi ngi nii, jupir pailleté yi rafet. Ah, ça existe ak couleur yëpp am na ci tendance bi la bokk. Bii tamit ñu gis ne maay la, mu nekk tissu bu rafet.
Tissu bu rafet ak ñaari finition, deux finition la génn.
Ah, macha Allah, tarkalla, am na aussi différentes couleurs.
Différentes couleurs la.
Ba pare couleurs yi dafa soft. Macha Allah, xale yi nag dañoo osé bëgg couleur yi baax, bëgg couleur yi nga xam ne dañoo tendance, couleur yi rafet. Lii yëpp ci ay
Orange groupe la.
Lu ci mel ni tissu bii nii, non, bi ci kaw, rose bonbon bi.
Bii nii.
Waaw, boobu bii tamit tendance bu bees.
Bii Tendance la bu bees la, waaw.
Tendance bu bees la. Ousmane nag génneel ñu tissu tendance yi si xew yi.
Bii ba mu bëri na fii, parce que am na ci la perlage yoo xamante ne exemple ay tissu yu mucc ayib la, comme genre bi perlage la. Bii mën nga kaa ñëw ci mariage, mën nga kaa ñëw ci ngent, daa rafet.
Mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko doon laaj nag, yéen a ma doon laaj solution yi, comme ci haute tendance la solution yëpp di génnee. Macha Allah, indil naa leen ko. Xale bu ci bëgg marié wala bu ci bëgg ngénte wala nga dem bëgg a wuy ji sa nawle, macha Allah, boo ñëwee fii ci Pikine ci Rassoul Boutique, di nga am tissu tendance, di nga am tissu qualité, di nga am tissu fashion, tissu raffiné yoo xam ne foo ko sol ñu respecté la, jox la classe. Macha Allah, ku gis li rouge bi xam ne lii dafa tendance.
Am na aussi rouge bordeaux bi mooy perlage rouge bordeaux.
Eh, du ma ko laal. Ba pare nag, xam nga lu ma gën a neex ci Rassoul Boutique, Ousmane, say tissu dañoo, say couleur dañoo soft, say couleur dañoo gay. Xam nga couleur yi tey, macha Allah, ku xees mën na ko sol, ku ñuul mën na ko sol.
Waaw.
Ah, aajowul lekk ne nit ki dafa war a xees, dafa war a sol yenn couleur yi. Lii rouge bordeaux bi, ku ko gis xam ne ku ñuul mën na ko sol, ku xees mën na ko sol.
Aussi am na blanc bi.
Blanc tarkalla, blanc tarkalla, nga xam ne macha Allah nag dañ koy indiwaat te dafa blanc, li muy si li muy def ci nit dafa bëri. Te léegi ñu gis ne kuy marié da ngay sol blanc, kuy ngénte da ngay sol blanc, te blanc porte bonheur la, couleur bu raffiné la, couleur bu rafet la, couleur boo xam ne la, macha Allah, li muy signifié dafa bëri, surtout si ñi marié yi, li muy signifié dafa bëri lool.
Aussi am na vert Sénégal bi.
Dëgg neexul nag, xale yi, vert Sénégal a ngi nii, macha Allah. Waaw.
Bii moom boo ko def.
xew Ñi bëgg sañse, ku bëgg sañse bu classe daal, sañse bu rafet, sañse bu tendance, sañse bu soft, daw si ba ci Rassoul Boutique fii ci Pikine.
Am na vert aussi, vert menthe bi.
Macha Allah, xoolal leen vert menthe bi.
Ba pare lii bii perlage bi mooy ban? Bii mooy perle fine wala?
Perle cristal la. Am na perle yoo xamante ne perle fine, mais bii perle cristal la. Te motif bu bees la, design bu rafet la.
Ba pare dafa mel ni lu laal daami ne ñu daal di koy perle en plus.
Bii moom design bu bees la bii, nee na la amagul ci marché bi moom. Design bu bees
tax rafet na te am na différents couleurs.
Am na différents couleurs, am na rose bonbon bi aussi.
Jëlal lii. Ne xam na ne nag rose, xale yi nag dañoo bëgg ay couleurs yi soft, ay couleurs yi dee. Jëlal rose bonbon baa ngi nii.
Rose bonbon bi rafet.
Macha Allah, rose bonbon habillé ba bëgg a dee. Ku ñuul mën na ko sol, ku xees mën na ko sol. Kuy ngénte mën na ko sol, kuy mariage mën na ko sol, macha Allah. Ku ci bëgg a wuy ci sa nawle aussi, mën nga daagu fii ba ci Rassoul Boutique. Boo ñëwee di nga am tissu bu classe, tissu bu soft.
Aussi am na doore.
Doore baa ngi nii. Ah, macha Allah, doore bi dafa ñëw dugal aussi moo doore.
Moo doore.
Macha Allah, très joli. Ousmane nag say tissu classe, say tissu rafet na.
Trop, macha Allah.
Ah, fii si Rassoul Boutique daal, ku fi ñëw di nga am.
Di nga am lu baax vraiment.
Tissu soft, tissu de qualité yoo xam ne macha Allah dañ ko. Li ma ci gën a neex nag mooy say tissu dañoo raal. Xam nga nag sañse na raal na. Xale yi nag taarkalla bëggatuñoo sol di hôtesse. Ndax léegi xale yi dafa am phénomène boo xam ne dañ koo xewal ci biir Sénégal. Tey yow da ngay xew, sa nawle ya lay ñëw nuy wuy si, dañuy sañse ba boo deful nank ñu daaneel la.
Non, instant yi moom ku sañsewul moom xam naa ne bokkoo, parce que en fait tissu yi ngay yóbbu xew en général moom la ñuy sañse. Léegi nag soit loolu, il faut yow nga jënd tissu bu xaw a qualité, tissu boo xamante ne xaw naa am maanaa. Mais xam naa ne lépp la bëgg nag ci tissu bu qualité moom, boo ñëwee Rassoul Boutique nañ la ko jaay.
Macha Allah.
Waaw, man maa fi nekk ak sama frère Got Mbay aussi, vraiment moom itam ku baax la, da ciy jàpp chaque jour ci combat gi. Chaque jour man ak moom, nous sommes des frères. Xëy na nag réeroo mënul ñàkk, parce que chaque jour des fois nga nekk ak nit ki, mais da ngeen di réeroo par temps, mais loolu Yàllaa ko dogal daal. Man sama frère la daal, sama grand la.
Dëgg la.
Waaw.
Liggéey moo mel noonu sax. Ousmane, yan couleur ñoo gën a soft, yan couleur ñoo gën a tendance, clients yi yan couleur la ñuy gën a faral di jënd si?
En général nag doré bi bokk na ci, rose bonbon bokk na ci, mais surtout blanc nag. Blanc bi aussi en fait dox na trop, macha Allah. Vert menthe, maanaam daal couleur boo ci jël daal, bu fekkee ne tissu bi moom am na design yu rafet moom, clients yi dañ koy jënd, parce que clients yi moom lu baax rek lañ bëgg, waaw.
Mais tey ñi nga xam ne dañuy xew tout le temps, am na couleur yoo xam ne moom la ñuy gën a préféré. Comme ñi fi faral di ñëw am xew, war a ngénte wala ñu war a mariage, yan couleur la ñuy gën a soxla?
Vert menthe surtout ak blanc ak rose bonbon wala doré, couleur yooyu lañ gën a taamu daal.
Ay bleu bi xale yi dañuy def vert Sénégal de.
Vert Sénégal aussi.
Ay rouge sang.
Waaw, rouge sang, waaw.
Ay rouge bordeaux.
Couleur yëpp daal bu ci rafet daal moom
Parce que nag xale yi nag léegi mariage moom macha Allah, couleur yëpp la ñuy sol. Couleur yëpp tendance. Couleur yëpp rafet. Tissu bii vert comme bii rafet na trop. couleur yi gën a tendance la ak nude bi.
Trop, macha Allah.
Nude bi dafa tendance. Xale yi jël nañ ko lool tarkaal.
Macha Allah, tissu moom vraiment qualité yu baax la moom. En fait boo xoolee yi yëpp ay motifs yu bees la, ay design yu bees la, yàggul wàcc parce que ça fait 2 jours. Waaw, ay couleur yu nice la.
Xam nga couleur yi macha Allah, xale yi dañ koy soxla.
Waaw.
Parce que couleur ay couleur mariée la, ay couleur kuy xew la. Lu ci mel ni mauve champagne.
Ak blanc bi aussi.
Lu ci mel ni blanc aussi. Ah, macha Allah.
Blanc bi aussi en fait.
Ku ne xam ne léegi nag blanc moom kenn mënatu koo génnee ci sañse. Surtout ñiy xew. Ngénte dañuy sol blanc ci tudd bi, mariage dañuy sol blanc. Sax ku gis blanc bi xam ne blanc bi rafet na.
Macha Allah, vraiment.
Macha Allah, te lii ku ko sol foo taxaw ñu naw la, foo taxaw ñu respecté la nag. L'habit ne fait pas le moine, waaye ça contribue à la personne. Sañse bu rafet day tax nit ki naw la. Sañse bu rafet dafa bokk ci jaamu Yàlla. Waaw, te xale yi nag léegi tarkaal la, dañoo mën a sañse.
Non, instant yi moom xale yi dañoo féroce, dañoo pare. Xam nga xale yu pare dañoo pare instant yi, surtout Pikine nag. En fait la ay tailleur yu doy waar a fi ne. Vraiment di ñaw lu doy waar. En fait aussi fii boo fi jëndul tissu qualité wala jëndoo tissu bu baax rek, en fait en général dañ la fiy bàyyi dem. Te fii moom vraiment xam naa ne lépp loo bëgg ci tissu bu rafet, boo ñëwee Rassoul Boutique di nga ko fi fekk bu soobee Yàlla.
Fii ci Rassoul Boutique, yan tranche d'âge ñoo gën a bëgg boutique bi? Góor ñi, mag ñi, ndaw ñi, xale yi, jéeg-jéeg, ndaw ji ndaw ji? Parce que des fois nga gis na góor bu daago ba ci boutique daal dina xaaral ma jëndal sama soxna.
En fait nag tailleur yi samay waay lañ, loolu moom Yàlla dogal na ko depuis bu ñu ubbee boutique bi ba tey daal. Vraiment tailleur yi moom vraiment dama leen di jaay lu doy waar. Te en fait bàyyiwum ma benn yoon nag, surtout mon ami Abdou aussi. Vraiment da cay jàpp ci combat gi. En fait c'est un message daal. Man dama koy jox ay clients, mu may jox ay clients aussi. Mais surtout jigéen yi aussi, samay clients yi maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Parce que ñoom tailleur yi nag ñoom ñooy gis façon bu nekk. Ñoom ñooy gis cliente bu nekk. Tey bu client ñëwee Yow for naa ci wéy bay ñu ne bu client ñëwee, boo ko jaayee tissu ba pare, da nga koy accompagner, yóbbu ko ci tailleur bu ko ñawal, accompagner ko ba événement wam réussir.
Loolu la fa demee daal. En tout cas daal, lépp loo foofu yor lu baax daal, en tout cas di nga ko jaay, parce que l'expérience fait la différence. Te ici moom, c'est le bon choix. Vraiment ñun ñooy góorgóorlu lépp lu ñu mën ci indi tissu bu rafet wala xool loo xamante ne exemple day neex client yi, ñoo ngi ci di jéem nag chaque jour. Xam ne suñu borom ay dogal nag, mais lépp lu ñu mën ci place bi daal, ñoo ngi koy jéem di góorgóorlu saa su ne nag, waaw.
Maanaam jéeg-jéeg ndaw ji, xale yi, mag ñeeg ndaw ñi, ñëppay ñëw ci
Ñëppay ñëw vraiment, vraiment. Client yi moom vraiment aw ma seen fay, parce que chaque jour aussi duñ ma bàyyi, duñ ma mës a teggi benn yoon. Chaque jour ba waxee ñu ne damay dem Rasoul Boutique, am na ñoo xamante ne sax dañuy joxe seen numéro sax, man du ma leen xam. Vraiment maa ngi sant ñëpp daal, vraiment.
Ñu gis ne nag Ousmane, tissu ne tissu yombatul, parce que léegi ku nekk tissu da ngay jënd tey, weer bi nga jënd sa tissu, jëndee ko mbubb bu cher. Weer ba ca topp tissu ni ñuy varianté wu. Lan nga ma mën a wax ci loolu? Maanaam chaque weer bu bees ak qualité tissu bay génn.
En fait nag, tissu boo indi en général, am na ñu koy ñaw, am na ñoo xamante ne dañ koy téye, mais tendance bi moo am solo ak qualité bi. Comme li ma la wax léegi rek, qualité moo am solo. En général bu fekkee ne qualité bi indi ko mu rafet, mu doon loo xamante ne qualité bu baax la, clients yi xam nañ lu baax te bëgg nañ lu baax. Fii daal boo fi jaayee lu baax moom, ñu jënd ko incha Allah, parce que clients yi moom vraiment pour ñun la, pour lu ñuy jaay la ñu soxla aussi, ñun seen xaalis lañ soxla. Kon il faut ñuy def échange. C'est la qualité qui fait la différence aussi.
Mais damay gis ne tout le temps tissu bu ñëwee weer bi ba ca topp rek, benn yeneen arrivage day ñëw. Maanaam tissu yi dañuy gaaw a xeewante. Wala boo jëndee tissu bu cher ren, balaa déwén tissu ba day wàcc. Valeur tissu ba day wàcc.
Non, loolu moom mën naa am, mais en fait nag tissu yi boo xoolee comme exemple marché yi bokkul. Fenn foofu gis daa am tissu boo xamante ne exemple qualité boobu moo fa gën a dox. Qualité boobu moo fa gën a du taxaw daal, maanaam boo ko jëndee mën nga kaa jaay un certain temps. Te tissu aussi en fait que téye ko aussi amul njëriñ. Boo ci gisee prix boo xamante ne ji mën nga kaa jaay taf taf mu dem, i libéré ko nga xooliwaat yeneen, parce que tissu yi dañuy varier. Waaw, ci qualité yi aussi. Kii mën na kaa wàcce tey, ginnaaw suba, ginnaawaat suba keneen wàcce ko, mais qualité du bokk. Ñun nag qualité bu baax bi lañ jaay.
Ñu gis nag phénomène boo xam ne aussi tey da ngay gis même prix, même tissu bi. Tey nga ñëw fii ci Pikine, ñu jaay la ko tissu bu yomb. Nga dem ca beneen marché, ñu jaay la ko tissu bu cher, prix bu cher. Luy waral loolu? Lan mooy waral?
Li waral loolu, maanaam comme li ma ko mën a amee, wala exemple sama maman li ma ko mën a jënde, en fait kooku mënu koo jënde loolu. Wala en fait aussi ak fret bi aussi des fois day metti. Xam nga ki indi fret ak ki indi aussi par nu ñu koy waxee conteneur bokkul. Parce que fret instant bii nii presque yaakaar naa mu ngi ci 9500. Bu fekkee ne conteneur nga ko dugal nag, en général xëy na day xaw a wàññeeku tuuti aussi, ak problème location bi xëy na day cher trop aussi ci ñoom. Loolu tax en général ñuy xaw a augmenter tuuti prix bi nag, waaw yaa.
Des fois nga gis koo xam ne tey day ñëw Pikine jënd tissu bi mu yomb lool. Mu génn dem feneen, ñu ne ko wooy rey nañ la, tissu bi jarul loolu, fekk ne peut-être ni nga expliqué noonu.
Kii jëndee ko lu yomb. Tissu moom noonu lay def, kenn xamu ko, parce que chaque jour day changé. Waaw, noonu la fa demee.
Ousmane, aussi yow yemoo kase ci tissu xew yi, da ngay def ay poète aussi. Ay tissu yoo xam ne pour soirée la.
Lépp.
Ay tissu de soirée. Ay poète perlé.
Ay découpage, lépp lay jaay daal.
Découpage yi.
Découpage.
Ñu gis ne aussi découpage yi tamit ak tailleur yi dafay dox.
Day dox, waaw. Macha Allah.
Parce que tailleur yi tout le temps dañuy booy jënd tissu sax dañ naan la utal tissu boo xam ne découpage.
Mooy comme genre yi rek, comme genre yi découpage la, parce que deux finitions lay génne. Tissu perlage, perlage mooy sable.
Sable perle.
Waaw, sable perle bi am na sable cristal, am na non sable nag boo xamante ne comme exemple sable kese lay doon, mais bii sable cristal la. Day am ñaari finition. Tailleur yi day am possibilité mu ñu mën cee am lu bëri.
Mu découpé.
Parce que en fait bu fekkee ne daa dagg 1 mètre, bu ko booleeg soie mën na cee ñaw lu rafet, waaw.
Ñu gis ne tissu bi aussi tissu découpage la. Parce que lii du sable, du tissu perle.
Mais til la.
Tissu découpage la. Parce que boo ko découpé dañ koy boole ak til. Découpé ko mu génn. Ñu gis bouquet yi xam ne.
Bouquet yi, waaw, mën ngaa jël bouquet yi. Boo jëlee bouquet yi mën nga kaa découper, mën nga kaa booleeg soie.
Boo ko découpé mën nga ko booleeg soie.
Soie, waaw.
Mën nga ko découper def ko taille basse. Mën nga ko découper def ko robe. Maanaam fii ci Rassoul Boutique daal, boo ñëwee ku bëgg tissu découpage di nga ko fi am. Ku bëgg tissu sañse di nga ko fi am. Maanaam xeetu ñaw boo bëgg a am. Boo bëggee tunique am na tissu.
Fii
Boo bëggee poète am na tissu. Boo bëggee tissu découpage am na tissu.
Fii daal mooy xewal bi moom. Fii moom xam naa ne ku fi ñëw moom, xam naa incha Allah di nga am li nga bëgg moom bu soobee Yàlla.
Ousmane Ndiaye nag, ma bëgg li ma bëgg a xam nag mooy est-ce que réellement fii prix boo mën ci am, ah, boo fi ñëwee di nga am tissu?
Bu soobee Yàlla, incha Allah, lépp loo fi mën a am daal, bu soobee Yàlla, boo fi ñëwee Dinañ jéem a xool ba xam ba
Waxal ak sa mbokku téléspectateur. Pikine, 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 bagage yaa ngi fa. Mais dañoo bëgg a xam ndax yow tey jii client xaalis bu mu munti am, bu fi ñëwee rek di nga fexe ba jaay ko.
Incha Allah, fii moom client bu fi ñëw moom dinañ jéem a négocier ak yow, waxtaan ak yow ba li nga bëgg incha Allah nga am ko. Parce que loolu la ñuy taamu ci client. Client ñëw nga négocier ak moom, jéem ko influencer ci li ngay jaay ba jaay ko, loolu rek am intérêt. Waaw, mais à part loolu moom suñu client moom vraiment xam nañu bu baax, xam nañ ci lu baax la ñuy dox, ci lu rafet aussi la ñuy dox. Loolu daal.
Léegi yow tissu yi ça varie ci yan prix lay varier fii ci Rassoul Boutique? Seen prix, seen tissu yi, prix bi si nan lay varier quoi?
Fii moom mën ça varie entre différents, parce que mën ngaa jaay exemple tissu boo xamante ne mën nga kaa jaay 1000, leneen nga jaay ko 7000 wala 10 000, 15 000, 20 000, 25 000.
Le mètre.
Wala mètre, waaw.
Bu dee mbubu perlage yi nga xam ne ñooy xew nag?
Bii moom exemple mbubu perlage bi mën naa jaay mètre bi 20 000. Aussi mën naa, bu fekkee ne client aussi mën naa kaa wàññi, parce que affaire bi moom yemul fenn, da ngay waxaale ak moom rek ba ngeen jubóo ci prix nga jaay ko.
Macha Allah, kon daal Rassoul Boutique, turu Rassoul bi wuy na borom, parce que maanaam fii turu xewal la. Malgré tout booy xew da nga ci baax. Ku ne xam ne nag xew dafa métti, nga bëgg a organiser lépp te xale yi macha Allah sañse dafa métti. Des fois nga gis benn yor benn budget, bëgg cee sañse, bëgg cee xew, bëgg cee jox nit yi ñu lekk. Il faut que yéen tamit, yéen jaaykatu tissu yi, ngeen di am compréhension ak tailleur yi aussi, ñuy wàññi ñaw yeeg jaaykatu tissu yi pour que nag nit ki xew mën a nekk à l'aise.
Waaw, loolu moom am na moom. Exemple en général nag tissu boo ñëwee, dañuy jéem a naxtaan ak yow, waxtaan ak yow. N'importe quel alpha nañ jéem a essayer le tout pour jaay la. Parce que affaire bi négociation la rek. Parce que client mooy sa mbokk. Amoo beneen mbokk bu dul client, da ngay jéem a naxtaan ak moom. Waaw, aussi li yor lu nekk poosam daal, en tout cas moom lay demee marché. Chaque jour nga jéem a naxtaan ak moom ba jaay ko. Beneen yoon xëy na Yàlla mën naa dogal mu indiwaat keneen.
Ndeysaan. Maanaam su ma la déggee ci say biir wax, yow client bu du xasee ba dugg sa bitik doo ko bàyyi mu dem. Lu mu munti yor di nga ko naxtaan, forcé ko, kaf ak moom, foow ak moom, reetaan ak moom, daal di koy dimbali ci malgré la nekk ci poosam ba jox ko tissu bu méngoog moom.
Loolu daal am na moom vraiment avec mon ami aussi Mbaye, vraiment xam ne kooku moom daa reetaan lu. Kooku moom xam naa ne boo def moom bu mu la mbalakee rek incha Allah di nga jënd.
Waaye sama classe bi dañoo bëri affaire de.
Kooku moom
ngay yor benn 15 000 dugg ci bitik di xool bi mbubu 50 000.
Waaw, Loolu la Yàlla dogal, xëy na ñu jéem a waxtaan ak yow rek, négocier ak yow.
loolu nu muy demee nag?
Parce que en fait que nit ki moom vraiment mënul génne loo xamante ne nekkul ci poosam. Mais da ngay jéem a essayer ak moom.
On peut pas vivre au-dessus de ses moyens sax nag.
Ok, loolu la nag.
Li nga yor rek loolu nga ci loolu nga mën a dund.
Loolu la nag.
Léegi yow Ousmane, est-ce que da ngay def ay tissu peese?
Non, en général nag amatuma tissu peese, xanaa paillette. Instant yi daal paillette laay peser, mais vraiment instant bi may jaay nii moom tissu vraiment tissu de qualité laay jaay. Waaw, vraiment.
Mais paillette bi, ah, xale yi tamit tarkala dañoo soxla paillette nag. Ndax paillette des fois da nga koy sol dem diine.
Waaw, paillette yi moom
nga sol ko dem resto wala nga sol ko dem feneen ak feneen. Maanaam ku fi ñëw paillette bi da nga koy peese par kilo wala par
Waaw, paillette bi mën naa ko peser par kilo comme mën naa ko peser par livre.
Paillette bi kilo bi ay ñaata?
Kilo bi mën naa kaa jaay 15 000. Livre bi mën naa kaa jaay 7500.
Ok, kilo bi ay ñaata mètre lay doon?
Kilo bi day def 3 mètres wala 2 mètres 50, ça dépend ci diisaay bi, parce que am na paillette yoo xamante ne exemple day diis, am na yoo xamante ne day oyof. Waaw, bu oyofee nag xëy na Yàlla yaakaar naa mën nga am 3 mètres, mais bu xawee diis tuuti da ngay am 3 2 mètres 50.
Mais paillette ay qualité la.
Waaw, paillette daa bëri qualité, daa bëri façon. Am na paillette yoo xamante ne exemple caro caro lay def, am na paillette yoo xamante ne multicolore la. Waaw, aussi comme genre til paillette yi aussi, yii moom métrage la, til paillette. Waaw.
Lii ay
Yom yi nouveauté la quoi, til paillette yi nouveauté.
Macha Allah, tarkalla, ku ne xam ne lii dafa rafet. Ku gis lii xam ne macha Allah tissu bu raffiné la. Malgré paillette la, parce que dañuy naan dañuy faral di wax naan paillette mënul dem n'importe où, mais lii paillette bi c'est pas trop pailleté.
Ay modèles yu nice lañ koy ñëw nag vraiment.
Macha Allah, dafa rafet, dafa rafet, ku ko sañse sañse lu raar. Yaa aussi y a ce modèle là.
Waaw.
Modèle bi tamit ku ne xam na ne rafet na.
Moom aussi daa rafet.
Ah, fii ci Rassoul Boutique daal ku fi ñëw. Eh, mbokku téléspectateurs yi, xale yi dañoo bëgg ay couleurs yu soft. Jëlal leen ma bleu de nuit.
Bleu de nuit bi moom bleu de nuit bu doy waar la.
Xees rek. Macha Allah, bleu de nuit bi ku ko gis xam ne lii tissu la. Tarkal la.
Vraiment.
Waaw, bleu bi rafet na trop. Te ku ko sañse di nga am sañse bu rafet, di nga am sañse bu classe. Vraiment fii ci Rassoul Boutique daal ku fi ñëw di nga am sañse bi nga bëgg. Te doo sonn, te macha Allah yow Baye Fall nga.
Non, loolu moom amul problème.
Xéwal bu waay indi rek bu ñëwee di nga ko jaay.
Waaw, dinañ jéem a négocier ak moom daal, xool ba jaay ko. Parce que affaire bi moom addina amul solo. Te lépp loo fi gis ay nettali lay mujjee. Kon nag jéem a la négocier comme ñëpp, parce que kenn ëpp fi kenn dara, da ngay jéem a négocier rek. Waaw, addina moom négocier ko lal.
Rawatina nag ñun séeréer, xam nga dañoo bëgg négociation. Xëy na wolof yi moo xawul set nag, ma ci jéglu bu baax nag.
Non, ah, macha Allah, yow bu olof yi setoon nga toj fi di. Li nga wax ni yëpp nga ne olof yi setul. Ousmane, lan moo la gën a neex nag ci milieu bi?
Milieu bi moom, xam naa chaque jour moom, xam naa même su ma tëddee sax dama koy gent, parce que daa nekk sama xol. Te commerce dama koo bëgg sama xol aussi. En même temps du tey nag, parce que yàgg naa jaay avant may ñëw Pikine. En fait, chaque jour ma ciy góorgóorlu nag, saa su may di gën a dem nag di ci gën a am xam-xam. Parce que chaque jour lu ñuy wax ne c'est le milieu qui détermine l'homme. Chaque jour saa yoo nekkee ci milieu bi da nga koy gën, da ngay am rigueur bi, da ngay dem ba boo nekkatul ci place bi sax da ngay xaw a feebar.
Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Da ngay dem ba xam place bi, da ngay dem ba xam say clientèle.
Voilà, loolu la nag.
Leen ba après boo nekkul ak ñoom sax da lay
boo fi da ngay xam manqué quoi, loolu la.
Jaaya mel noonu nag, ndax booy jaay nag foog nga laa biir.
Waaw, loolu la.
Booy jaay foog nga mën laamisoo, foog nga neex deret. Parce que nag nit mën ngaa jënd lu la neexul, mën ngaa jur lu la neexul, waaye doo jënd lu la neexul.
Loolu de am na moom.
Ban difficulté nga xam ne yow mos nga ko dund ci milieu bi?
Waaw, fii moom vraiment maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que boo xoolee ñëpp samay waay lañ. Defuma fi kenn dara, kenn defuma fi dara. Xëy na nag yenn saa yi mënoo am, mënoo ñàkk loo xamante ne exemple dalay metti, mais da ngay essayer gérer, nga xam ne yow liggéey moo neexul. Client mën naa ñëwee nii, client mën naa ñëwee nii, parce que client yi yenn saa yi dañuy xaw a doy waar. Mais da ngay essayer négocier ak ñoom. Addina amul solo. Parce que bu doonul fii doonu feneen. Mais te boo ko gisee un certain temps dootoo ko gisaat. Kon nag da ngay jéem a négocier ak moom, def le tout, comme exemple mu jënd, mu libéré wu, loolu amul benn problème, da ngay jéem a négocier ak moom rek.
Waaw, des fois est-ce que doo gis koo xam ne day ñëw jënd tissu bu pare yóbbu ko ba këram, ñëwaat ba fii ne la: "Man Ousmane, tissu bu ma jënd neexuma, damaa bëgg nga changer ma ko wala damaa bëgg nga delloo ma sama xaalis"?
Ah, maanaam lépp ci négociation la rek. Parce que nit ki en fait que loolu moom néew ma dal na, mosuma dal moom. Vraiment ma ci sant Yàlla bu baax. Parce que en fait que lépp loo gis damay waxtaan ak yow ba nga d'accord, ma doog laa dagal. Ma la dagalee aussi, en fait da nga may vocal sax wala nga yónnee ma loo xamante ne exemple dama ciy kontaan, dama lay jaay nga ñaw ko ba pare yónnee ma modèle bi pour ma mën a jaayaat ñeneen.
Kon su ma la déggee Ousmane, da ngay faral di def ay vente en ligne, maanaam di dugal say marchandise ci ligne bi, su ko defee ñi am na ñoo xam dañoo tayal, dañuy toog seen kër. Daal di gis nga def statut, gis ñu commandé, nga livré leen.
Surtout ça nag, vraiment loolu moom bokk na ci li may gën a jaaye moom vraiment. Parce que vente en ligne. Parce que am na ñoo xamante ne exemple nit mën na maa woo, mosumaa dégg sax wala mosumaa gis, mais day gis samay statut chaque jour, mu won ko moroomam. Kooku da jaa jël téléphone am woo ma téléphone. Fii ba Tamba, Kolda, Ziguinchor, Louga, fépp daal, macha Allah, vraiment ñooñu sant Yàlla bu baax nag.
Mais vente en ligne bi tamit xaw na doy waar. Parce que tey des fois xam nga photo ak flash dafay li muy def. Ak des fois li ngay gis ci image bi ak li ñu lay livrer, est-ce que dina doon benn? Xam nga des fois tey nga photo tissu bi mu nekk bleu, bleu bic bu dugal baxa. May ma bleu bic bu dugal baxa bi. Nga photo ko, couleur bi génn lool, flashé. Macha Allah, ku ni ku gis lii xam nga ñaari couleur yi dafa tendance. Ku gis bleu bic bu dugal baxa bii nii tey, boo ko photo, xam nga couleur bi dafay génn.
Xam naa li ngay wax bu baax.
Des fois nga photo tissu, couleur bi génn rafet lool, macha Allah. Fekk na couleur bi melul noonu. Peut-être photo bi ak image bi, couleur bi mu joxe, nga livré ko nii. Mu ñëw ne la: "Man waxu livré woo ma, wanoo ma woon lii." Fekk flash bi mooy def FM, photo bi moo def FM.
Soxna Xadi, comprendre na lu ñu li ngay wax, expliquer noonu bu baax a baax. Parce que en fait que nit ki mën nga kaa fotol benn tissu ci sa téléphone. En fait que xam nga téléphone yi instant yi dañuy changer couleur. Mu changer couleur aussi, nga livré ko, mu ne la couleur bi ma la waxoon ak bii bokkul. Mais da ngay essayer gérer ak ñoom. Parce que d'une manière que yow nga nekk ci loo xamante ne daa dëggu, parce que di jéem chaque jour saa yooy jaay nit mu doon lu mu la waxoon daal, nga cay jéem a góorgóorlu bu baax.
Dëgg la.
Mais en fait loolu nag mosuñoo dal vraiment. Waaw.
Ousmane, est-ce que am nga anecdote boo xam ne dund nga ko ci milieu jaay bi nga nekk? Ndax jaay yombul nag. Chaque jour nga gis des fois ñu sàcc la, wala des fois nga am client boo xam ne mooy loolu. Ban anecdote nga xam ne daal dund nga ko ci milieu bi mu sonal la?
Ah, vraiment ma ciy wax loolu, xam naa ne jamono corona rek moo ñu xawoon a sonal tuuti. Te ñu ci sant Yàlla bu baax parce que jot nañ suñu wërsëg. Vraiment li nga nar a am moom, ilaa yow mi din da nga koy am, loolu moom kenn mënu ci dara. Waaw, année boobu daal ñoo xawoon a tar tuuti nag, mais géré nañ ko bu mu jeex. Waaw.
Du yow rek, corona gi moom macha Allah ñëpp la kon ñuy ñaan Yàlla ci baaxam ak kàttanam mu jëlal ñu ko fi ba mu set, ba mu doon loo xam ne dañ koy fàttaliku rek, ndax gënoon naa metti nag. Gënoon naa metti te moment yooyu metti woon na trop, macha Allah, te Yàlla dimbali nañu ci ba ñu génn ci ak jàmm.
En tout cas daal ñooy sant Yàlla bu baax, vraiment ñooy sant Yàlla bu baax a baax a baax baax, parce que fii moom ay waayu ñëpp lañ moom. Chaque jour kay saa yu n'importe client bu fi ñëw daal ñu essayer gérer ak moom.
Mais amoo loo xam ne yow dund nga ko si milieu bi, lu reetaan, loo xam ne yow saa yoo ko toogee xalaat ko rek ay ree jàpp la ci milieu jaay bii nga nekk?
Non, vraiment déedéet moom, vraiment saa su ne daal en tout cas daal may jéem a góorgóorlu, waaw, vraiment.
Ah, macha Allah, kontaan nañu. Ce fut un plaisir tey ñu dalaloon la ci seen émission Haute Tendance. Ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj.
En tout cas daal may sant ñëpp rek, di gërëm soxna Khady mi ak samay grand yi. Vraiment sant ñëpp, sant samay clients aussi ak ñi ma nekkal fii aussi, plus particulièrement mon grand Got Mbay, koo xamante ne chaque jour on est ensemble, parce que nit ki say mbokk rek mooy koo xamante ne chaque jour yéen a nekk yéen ñaar. Ki nga nekkal rek mooy sa mbokk. Man amatuma beneen mbokk, moom itam amatul beneen mbokk ku dul man. Chaque jour situation ak nu mu mën di demee ñoo ngi koy essayer gérer suñu biir. Aussi ak sama maman mère Sala ak doomam princesse Mbaye aussi, maa ngi sant ñëpp daal ñoo xamante ne bu ñu jàppee ba tey bàyyiwuñ. Xëy na nag kenn koo gis ci àddina, foo war a nekk di nga fa nekk. Sa wërsëg bu fa jeexee rek di nga fa jeex, di nga fa génn incha Allah. Mais man maa ngi sant soxna Khady aussi, vraiment sa émission bi nice na, vraiment rafet na aussi. Aussi aw ma fa sa fay, yal na la Yàlla fay sa xol.
Ñu bàyyi la nga joxe adresse bi ak numéro téléphone yi.
Ok, sama numéro ku ma ci woo 77 la, 669 79 10. Boobu mooy Orange bi, mais WhatsApp bi nag mooy 76 941 57 00. Soit nga waru mes frères Got Mbaye aussi, on est ensemble, 77 144 40 39.
Adresse bi?
Adresse bi Rasoul Boutique, Saint Princesse Mbaye. Rond-point tali bu bees. Saa yoo ñëwee ci rond-point bi daal, incha Allah di nga jàkkaarloog ñun. Fii moom yaakaar naa neex naa xam. Pikine tali bu bees, rond-point bi. Juste rond-point bi rek lañ ne, waaw. En face clando yi garé, clando yi dem Gunaas.
Macha Allah, kontaan nañu, jaajëfal nañ la Ousmane, ndax yow tamit yombal nga ñu ko vraiment. Mënoon nga ñu ko difficile mu metti lool. Macha Allah, ñu ñëw proposer la émission bi. Nga nekkoon tey suñu invité ci seen numéro Haute Tendance. Ñu lay remercier bu baax ak sa équipe bi ñu fi fekk. Ci mel ni Code Mbaye, ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp. Macha Allah, di leen wax ne nag tissu yu baax, tissu yu qualité, ku ko bëgg rek da ngay daw si fii ba ci Rassoul Boutique, ci Pikine, ci rond point bi, boo ñëwee di nga ko fi fekk. Man nag du ma terminer sama émission te du ma remercier, macha Allah, sama équipe technique bi nga xam ne ñoom lay àndal saa su ne. Te xam ne lu fi baax ñoom la, lu fi rafet ñoom la, image yu rafet yi ngeen di gis ñoom ñoo ko waral. Liggéey bu am mucc ayib la ñuy def, macha Allah, ku si mel ni papa Vieux, papa Doudou, ñoom Ulay. Temps nag sama équipe bi dañoo am ñuy commencé di daw, mais macha Allah, tarkalla, ñoom ñëpp ci équipe bi la ñu bokk. Ku si mel ni sama ñoom réalisateur, ñoom Mouhamed Diak, ñoom Lamzo, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ne liggéey bi ngeen di def rafet na, am naa satisfaction totale, ndax yéen a ma mën a dooleel, ndax man kese sama émission du dem sans yéen, dara du fi baax. Macha Allah, rafetlu naa liggéey bi lool. May remercier nag sama partenaire yi nga xam ne ñoom lay àndal saa su nekk. Tey nag Rassoul Boutique moo ma génnee ci tissu bi, macha Allah. Ku bëgg tissu bu rafet bi ak couleur yi baax yi, daw sil ba ci Rassoul Boutique fii ci Pikine, en face rond point bi. Boo fi ñëwee di nga am tissu bu baax. Numéro téléphone bi di 76 941 57 00. Ku bëgg tissu bu baax, ku bëgg tissu de qualité, boo ñëwee ba fii ci Rassoul Boutique di nga ko am, macha Allah. Tarkalla nag ki jaar ci ñaw bi, kooku mooy Daaru Salaam Couture. Ñu koy wax Bàcc Diouf, mi ngi nekk sa ñaari tali ba en face jumaa ñaari tali, moo génn ak man ci tunique bi. Tarkalla, dëgg neexul. Gis tunique bi xam ne macha Allah rafet na. Numéro téléphone am mi ngi 77 509 45 20. May remercier aussi Bouti Bay Blanche, moo génn ak man ci ongle yi. Tarkalla, ku bëgg ongle yu baax, ku bëgg ongle yu raffiné, ku bëgg ongle yu classe, macha Allah, daw sil ba ci Bouti Bay Blanche, sama rakk jooju tarkalla, ñu koy wax Fatou Sonko, mooy def ongle yi naay si, macha Allah. Mi ngi fële ci Grand Dakar. Ku ko soxla dafay def ay déplacement à domicile aussi. Da ngay woote ci numéro bi 78 502 46 81. Di leen wax ne seen émission Dixa Beauté nag mooy jaar ci coiffure bi ak maquillage bi comme d'habitude. Moom mi ngi ca Grand Dakar. Ku bëgg ku di leen wax ne seen émission Haute Tendance nii lay demee saa su nekk. Xaar leen ñu ci tendance yu bees, xaar leen ñu ci facette yu bees, te xam ne tendance suñu yëf la.